Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu mbokk internet yi, mbokk FMTV Daaru Alpha, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di ziyaare waa Mauritanie, waa diaspora bi yëpp, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla lépp lu waaye di yëngu rek, yal na ko Yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi dem ba Mauritanie di ziyaare sama jigéen bu fa ne di Awa, di soxna yi maam góor, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di sama mag, vraiment ñu ngi koy siyaar, Yàlla na Yàlla dëgëral leen, di siyaare ñëpp daal. Émission bi biñ daan def mooy laaye biir, ñëwaat nañ tey, fas yéene andil leen vrai, andil leen waxtaanu laaye biir, di fàttali sama bopp, di fàttali mboolem internet di safo FMTV, ñu ngi leen fàttali bu baax a baax, di fàttali suñu bopp ci wàllu li ñu fas yéene ande tey daal mooy denc sa waajur, maanaam sa waajur génn àdduna nga denc ko. Fa tabarakallahu, am na ñoo xamante ne bi ñu géejee ca armeel ya mooy jamono bi ñu dencee seen waajur. Te sa waajur mënu la jur, sonn ci yow, nàmpal la, def lu ne ci yow ba nga màgg. Bi nga màggee mu toppatoo la ba nga mënal sa bopp, mu génn àdduna, yow bi nga ko suulee nga ko fàtte. Loolu doon loo xamante ne lu doy war la, te nit ñi war nañu jóge foofu, ndax way jur foor na fooraay boo xamante ne booy dund ak moom danga ko war a jàppale, lépp loo am nga jox ko. Way jur suñu borom bi mu ne na ngeen gëm Yàlla, gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaari way jur la ci teg, tegu ci sëriñ, tegu ci dara, ñaari way jur la ci teg. Kon suñu borom wane na ne ni doomu aadama dafa war a fonk ay ñaari way juram. Bu ñuy dund danga leen di fonk, bu ñu génn àdduna nga gën leen fonk, ndax bi ñuy dund lépp loo am danga ko war a bokk ak ñoom. Bu ñu génn àdduna lépp loo man ci lu baax, ci rafetal seen ginnaaw, danga ci war a taxaw. Waaye dem sa wajur génn àdduna, doo dem bërëb ba, doo ko ziyaar, doo ko toppatoo, doo ko ñaanal, vraiment loolu ñaaw na, rafetul, rafetul. Nañu góorgóorlu di ñaanal suñuy wajur, ndax itam àdduna bii du kër, te say wajur fa ñu ne, yow bëgg nga yow boo fa nekkee nga am doom bu lay ñaanal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu naan wala du saalix mooy doom buy ñaanal ay waajuram, doom bu baax buy ñaanal ay waajuram. Waaye nga denc sa waajur ca armeel, doo fa dem, doo ko ñaanal. Loolu doon loo xamante ne bi nit ñi am amu àdduna ak soxlay àdduna ak àdduna bii nga xamante ne bii ñëpp fii lañ koy bàyyi. Loolu warula mën a tënk ba doo fàttali ko, fàttali say waajur. Loolu rafetut. Nañu defar bërëb yi, bërëb waajur yi nañ leen defar ba mu baax, di leen ñaanal, Di leen bàyyi xel. Te xanaa xamoon ne waajur fa mu nekk fële barzaq, lépp loo ko ñaanal moom dalay ñaanal, lépp loo ko ñaanal moom dalay delloo ñaan. Ndax boo ko ñaanalee Yàlla yërëm ko, Yàlla jéggal ko, moom dalay ñaanal Yàlla sama doom bi nekk àdduna di ma dëkkee ñaanal, Yàlla na yàgg àdduna, Yàlla na fa yàgg lool di may mën a ñaanal. Xam nga exemplaire yépp Yàlla joxe na ko ci àdduna. Tey jii sa doom bu nekk Europe, nga nekk fii Sénégal, bëgg nga, maanaam boo nekk Europe, sa wajur nekk Sénégal, sa wajur mu ngi am yaakaar bis bu ne, weer wu dee bu ne di nga yónnee dara, di nga yónnee dara mu dimbali ko. Mu ngi dee dafa mel ni ab tukki. Ndax tey ji sa njaboot bu nekkee ci kaw, bu nekkee Europe, yaa ngi am yéene weer wu ne mu yónnee la dara fii nga mun a defar say mbir. Mais tey sa wajur bu génn àdduna, doo ko ñaanal, doo ko topp, doo ko bàyyi xel. Moom fa mu ne day ñaan Yàlla, Yàlla sama doom bi nekk àdduna taluma, toppatoowuma, Yàlla na gaaw ñëw fii fi ma ne nii ci barzak, Yàlla na gaaw ñëw ci barzak. Kon mbokk yi, loolu nañ ko bàyyi xel. Dafa am benn boroom xam-xam bu mag ñu naan ko Baye Ibou Sakho, yal na Yàlla yokki leeram. Dafa ni di wuyoo santu jàmbur, di wuyoo santu jàmbur, nga dëkk gentam, nga dee mu dee, nga lekk ay jaxalam, nga dëkk gentam, nga suul ko fàtte ko du ngor. Maanaam wax jooyu mooy bi ngay ñëw àdduna sa sant, bi nga ñëw àdduna sa sant pap nga jël. Ñu lay wax par exemple Modou Mbeng, Ndey Fall, sa sant pap nga jël, xam nga sant jàmbur la. Nga dëkkee gentam mooy mu tabax ngay fanaan ci biir, nga fanaan ci biir tabax yi. Dëjëm ñi fa ñëw jox la njaal nga lekk ko, nga suul ko, nga fàtte ko, loolu du ngor. Te nekk képp ku ko def ñu def la ko de. Képp ku dul ñaanal say waajur, boo génne àdduna kenn du la ñaanal. Ndax doomu aadama, innama amal bi niyati, Yàlla yéene lay fay ka jëf. Kon boo yéenee defal say waajur kaamil wala nga defal say waajur sarax, bu fekkee am nga ko, nanga ko def. Bu fekkee amoo ko, la nga tollool nanga ko def. Waaye ñaanal say waajur du yàq, du yàq de. Ndax say waajur fa ñu ne, mënoo leen jox añ, mënoo leen jox reer, mënoo leen jox ndékki, mënoo leen solal yére. Kon nit ki na xam ni man mii suñu waajur bi ñëwee àdduna, bi nga ñëwee àdduna dañu amoon yërmande ci yow. Kon na nga am yërmande ci say waajur. Kon fa tabarakallahu, lii la ànde woon tey, di leen laaye biir, di ko fàttali sama bopp, di leen ko fàttali ñu jéem a góorgóorlu, ñuy bàyyi suñuy waajur ñi nga xam ne ñoo génn barsàq xel lool. Bu ñuy julli suñu julli juróom, nañ leen di fàttaliku, di leen ñaanal. Fa tabarakallahu, lii laa ànde woon tey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Incha Allah, wa ila liqa benn yoon.